Ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Xabaare ngoon gi, asalaamualeykum. La ca gën a fës di kii nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, tey jiyee yebbi na ab ëmbam ñi nga xamante ni ñoo di waa Assemblée nationale. Kër nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara ak Wallu ak Yewwi ña ca aju doon nan ñi ngi xaar ci ay jàmmarloo yoo xamante ne nar nañ cee dugg. Ñële nga xamante ni ñoo di leader yi Yewwi Askan Wi nag, ñoom ña nga ca Touba. Naka noonu ñi nga xamante ni ñoo di waa MFDC, comme ñi ngi wax wax yi wéer ngànnaay yi, am na juróomi condition yoo xamante ni tënk nañ ko ci ni ñoom moom la nar a taxawal ngir jàmm mën a dellu si. Asalaamualeykum. Comme neen ko junjëwoon ci njëlbeen gi, noonu la ñuy ñëwee ak yéen ci biir xibaar yi ak di kii nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, nga xam ni lii di ab ëmbam yebbil na ko ñi nga xamante ni ñoo di waa Assemblée nationale, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di waa APR, muy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak kii di le président de la République Macky Sall. Moom njiital Gëm Sa Bopp te nekk ki nga xamante ne moo jiite lii di non ci troisième mandat bi nga xamante ni njort na ni moom président de la République da koy tëral, jug na sànni ay dëggam ñi nga xamante ni ñoo di député yi APR yi. Mi ngi leen naan na ngeen xool de li nga xamante ni moo leen fal, xam ni askan wi moo leen fal, wala waaye bu ngeen demee bu leen fa xool naan président moo ñu sant lii wala moo ñu sant le. Na ngeen xam ne rek la leen di yëkkati te tax leen di wate wala ngeen di def lenn na nekk ngir askan wi, waaye bu mu nekk loo xamante ni ngir président de la République moo tax. Boole na ca attaques yi lu bëri bëri ñi nga xamante ni ñoo di député yi kii di Benno Bokk Yaakaar. Leneen ci ay xibaar moo di kii nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne ak kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci turu Xurum Xaq, sànni nañ leen wala yóbbu na leen, defeere leen gannaaw audition bi nga xamante ni def nañu leen ko. La ca fes moo di lan? Division ci ay fausse nouvelle, maanaam di wax ay xabaar yoo xamante ni wérul, moo tax ñoom juge bi inculpé leen ba téye leen, téyeendi leen ngir nun war a édifier ñoom wala ñu leeral seeni biir, ndax xabaar ba ki ko joxe woon ne di seen avocat di maître Khoureychi Ba. Leneen ci ay xibaar moo di jàmmaarloo gi naan dina am ak du am diggante ñi nga xam te ni ñoo di waa Yewwi ak Wallu ci lu jëm ci kan moo war a jiite Assemblée nationale, ndax ku ne yaa ngi xëcc sa caaya wute ci keneen, ndax tey ñu bëree bëri ñu ngi doon naan dañuy xaar Ousmane Sonko ngir mu wax ni kan lan war a àndal, waaye mel na ni Ousmane Sonko la muy nar a wax moo di lu jëm ci kii nekk président de la Assemblée nationale, ñoom ñu war ko samp, war naa nekk ko xam te ne day jóge ci Yewwi te waa Walloot. Xam naa ne loolu dañ naan adada du am. Naka noonu ki nga xam te ne moo di Ahmed Aïdara, moom ay mbiram léeragul ba léegi ci ne ndax dina nekk candidat wala du ko nekk, ndax ñu bëree bëri ñu ngi ruumandaat ci naan Ahmed Aïdara dina poser candidature am ngir jiite li nga xam ne moo di assemblée. Naka noonu keneen koo xam ne ñi ngi naan dina ca posé moom itam moo di le député maire Barthélémy Dias, ñi ngi naan tamit moom dina ko def, waaye moom Barthélémy Dias yéeyu ci yebbu ci waxu ca. Leneen ci ay xibaar ba tey ji moo di ñi nga xam ne ñooy leader yi Yewwi Askan Wi, ñi ngi woon fële ca Touba ci bëccëgu tey ji ngir amal fa seeni ziar. Naka noonu tamit di waajale li nga xam te ne moo di màggal gi, ñoom amal nañ fa seenu ziar ba jamono ji ña nga fële ca Touba ngir di amal seeni ziar. Ñooñu ku mel ni Ousmane Sonko, Déthié Fall ak ñeneen ci ay leader yoo xam te ni ñooy leader yi ñii di waa Yewwi Askan Wi. Naka noonu beneen ci ab xibaar di lu jëm ci fële ca Ziguinchor, di lu jëm ci MFDC ak ñii di état bi. MFDC mi ngi tëral ay conditions, tëral na lu mat juróom ci ni ngir moom de mu mën a wéer ay ngànnaayam ngir jàmm mën a dellu si diggante MFDC ak ñi nga xam te ne ñoo di waa état bu Sénégal wala armée gi. Ñoom ñooñu d'accord nañ ci wéeru ngànnaay yi, ña ca jiite di gën a fës di ñoom César Atoute Badiate ak ñeneen ñoo xamante ni ay leader la ñoo xamante ne ñi ngi ci MFDC, ci mouvement yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci sud wala ci jeexitalu Sénégal la, mu di ca sud ba ca Sisoor si Ziguinchor. Ñooñu wax nañ ni d'accord nañ ci wéeru ngànnaay, waaye suñ juróomi tënk yi faaw ñu respecteel ñu ko. La ca gën a fës di li nga xamante ne moo di nee na ñoom wéeru ngànnaay yi buñ koy def faaw ñu dugal leen ci réinsertion, maanaam dugal leen ci barab ngir ñu am loo xamante ne di leen ci yëngatu, ndaxte nee na ñoom ay at a ngi nii ñi ngi nekkoon ci àll bi ngir di lijjanti luñ xeexeek ya ca aju.
Kon kat buñ jigee jikki ni tëppit ni xare bi jeex na, ñoom ñu toog ñoom te defuñu leen nit, nee na loolu du leen amal njariñ. Moo tax it la ca gën a fees di ñoom liñ bëgg moo di lan réinsertion ba nga xamante ni dinañ ko def ak yeneen ci ay yëf yoo xamante ni ñoom tënkal nañ ko ci ni kat ngir jàmm dellu si ci seen digg ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo di état bu Sénégal daal, faaw ñoom ñu respecté leen juróomi mbir yu ñooy mbir yooyu. Loolu moo buural xabaar yi. Ñu ngi leen sant bu baax ci ànd gi, di leen gërëm, di leen wax ngeen di wéy di ànd ak ñun. Sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci émission bi. Yéen ñi nga xamante ne nag ba ngeen am wala ngeen defar li nga xamante ne moo di ay flyers wala ay logo ci seen ay chaîne wala affiche wala ay publication cant jàng ci ay affiche, mën ngeen a jokkoo ak suñ service commercial ci 77 810 55 69. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu ko defal. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal njeextalu bis ak jàmm. Jaa ngeen jëf.